Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen baalu àq te di leen ko baal. Ñu fas yéene ànd ak yéen lenn ci saar yi nga xam ne sëriñ bi wax na ci Masaalikul Jinaan ci képp koo xam ne da leen di faral di jàng. Bokk na ci saar yooyu saaru Duxaani, xaamim wal kitaabil mubiini inna ansalnaahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mursiliina. Nee saar woowu képp koo xam ne danga koo faral di jàng guddi, boo xëyee da nga set wecc ci bàkkaar, mel ne na la sa ndey jure woon. Bokk na ci saar yooyu saaru majid, xaafal quraanil majid. Saar woowu képp ku ko faral di jàng dana la musal ci sukuraat su metti. Bokk na ci saar yooyu saaru mulki, tabaaraka lasi bi yadihil mulku. Saar woowu képp ku ko faral di jàng guddi dana la musal ci fitnay bàmmeel. Bokk na ci saar yooyu saaru Baqara ak saaru Ali Imraana. Képp ku leen faral di jàng ne ëllëg yawmal xiyaam day nekk avocat walay layal sa diggante ak sa boroom. Ayatul kursi yu képp ku ko faral di jàng waxtu woo julee julli farata ba noppi, nee na faatu rek mooy dox sa digganteek àjjana. Waxtu woo xamee ne yaa ngi nelaw guddi gu mu nekk nga jàng faatiha ñeenti yoon, jàng lixlaas qul huwallahu ahad ba mu àgg ñetti yoon, baaxiyaatu saalihaat mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ñeenti yooyu nga def ko ñeenti yoon. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum nga def ko 10. Allahuma salli ala badri tamam, allahuma salli ala nuri salaam, allahuma salli ala miftaahi daari salaam, allahuma salli ala safihi fil jamihil anam nga def ko 10. Nee da nga mel ne ku saraxe 4000 dinaar, aji aj at mu ne nga aji umra, te suñ boroom dana dox sa diggante ak ñi nga amee xaq ñëpp fay leen, te da nga mel ne ku jënd àjjana ba moom ko mu leew la. Waxtu wooy nelaw rek guddi gu mu nekk nga def ko. Amin yooyu yëpp yu am njariñ la. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu xam ne dunduk àdduna lu am maanaa, lu am solo la, loo xam ne benn yoon rek rek nga koy am, te bu jeexee dootoo ko amaat, te ci dee lay yeme. Kon ñu fexe ba def ki loo xam ne bu ëllëgee duñu réccu, ndax bàmmeelkat nit ki du fa dundee lu dul la mu jëfoon, te bu jeexee te saa taxawul itam, te xamuñ kañ lay saa di taxaw, dootul añ, dootul reer, dootul ndekki.